Bismillahi rahmaani rahiim. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ bi, Sëriñ Xalifa, ñu ngi yëkkati kàddu nuyoo yooyu ak ziyaara, di ko teg ci sa jëmm ju baax ji. Tey ñaan sunu Borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne dara tëwu ko, te lu ne sañ na koo def ci nguuram gi, sunu Borom moom yi yàggal la, wéral la, mottali. Sunu Borom tabaaraka wa taala moom yi la ñuy ñaan mu yàggal la, wéral la, mottali la sa yéene, ba yéene bi nga am ci liggéeyal ko lislaam, am ko ci liggéeyal ko sa ëttu maam Cheikh Omar bii, nga def ci lu kawe sa njort, yaag sa mag ju baax ki nga xam ne moom nga fi nekkal, muy Sëriñ Malick mii jëmmi Sëriñ Omar tey. Ñun njaboot Sëriñ Omar gi de, sant nañ Sëriñ Omar bu baax a baax. Sant gi nu koy sant nag, ñaar yii da cee ëpp doole. Mooy bi ñu suñu Borom wërsëgalee ñu bokk ci aw ñoñam, te muy lu wér ci ñun ne loolu yi moom xaas bu ñu suñu Borom tabaaraka wa taala dogal defal ñu ko la. Waaye lu dul loolu, yaakaaruma ne mën naa doon fàgguteefu doomu aadama. Ndax moom Sëriñ Omar dafa waxoon ne fa Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tànnee ak njaboot, suñu Borom ne ko: maa la tànnal sa njaboot bii muy ngën ji njaboot, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Nee na Seexna Ahmadu Xadim ñëw tànn ci biir njabootu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom noonu la ko suñu Borom taw féexale mu tànn ci biir tànneefu Seexna Ahmadu Xadim. Kon dafay mel ne tànn ci kaw tànn la, tànn ci kaw tànneefu tànneef yi. Kon ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, waaye sant Yàlla bu baax a baax nag ci wërsëg wi ñu wërsëgal kilifa yu mel ne seen jëmm yii, yoo xam ne lépp lu ñu yëkkati ci lislaam wala ci ak bokk wala ci lenn lu jëm ci lu baax, lu ñu cay nab nabi nab nabi duñ leen ca seen. Bu dee lu ñu joxe ci xaalis la, yéen a ñu cay ëpple fopp te jiitu ñu ci. Bu dee ab teewaay la, ñu nag yéen a koy ànd ba na muy jeexe, te lépp ngeen man koo muñ suñuy njuumte, lanu baaxlee ku si néew ngeen sant ca Yàlla te sant ñu ca. Loolu nag tawféex rek la ci ñun, ndax jataay yi ñuy am ak yéen, bëgg lu baax rek moo ko waral. Te yenn saa yi matadi doomu aadama di ñu dal, ñu def lu ñu wër ca def wala ñu di ko wax, waaye gisoo leen ci dara lu dul gis na ñii kat seen liggéey maam bii ñor na leen. Lépp lu ñu def ngeen teg ko ca loola, jéggal ñu suñuy njuumte, waaye lanu baaxalee ku si néew ngeen sant ca gërëm. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla su Borom yi yàggal leen fi lool. Su ko defee, li nga xam ne moom la di fàttali njaboot bi mooy liggéey yi nga xam ne moom la ñu jëm.
Danañ ci jox sëñ Cheikh Diop muy jëwriñu fédération bi, ndax démb ci heure bii rek mi ngi jokkoo ak Serigne Malick. Am na ay ndigal yu sëriñ bi tegaat ci kawam ci wàccaay yi nga xam ne moom la ñu jëm ci ay bis yoo xam ne bis bu ne fédération bi war na faa dem, war koo taxawee. Loolu nag Serigne Cheikh Diop moo ciy def ab soññee. Waaye sëriñ bi, liggéey bii dafa am ci jëwriñ yu jaare woon, muy Serigne Mor Diop Touba, Sëñ Fall ak Sëñ Aliou. Ñu bëgg bu sëñ Cheikh Diop daanelee kàddoom, ñoom ñoo ñii ñaar ci ñoom wala kenn ci ñoom jël kàddoom. Su noppee, sëriñ bi déglu la ndigal loo lu bawoo ci yow. Suñu jógee fii, ñu fas yéene koo jëfe, insha Allahu tabaraka wa taala. Kon dañu jox sëñ Cheikh Diop kàddu bi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñoo ngi indi kàddu yi cant ak ngërëm yu bàyyi ko ci mbooloo mu am solo, jaar ci làmmiñu gàtt fasaxa ak xam-xam, muy mbooloo fédération Sénégal biir réew ak bitim réew, ci taxawaay yi nga xam ne ci bànqaasu fédération bi liggéey ñu mel ak soññ ci liggéey suñu kanam. Sëriñ bi la seereel ne ci kàddu Sëriñ Mountakha ci gàmmoo, Yàlla defal ñu tawfeex, ndax Sëriñ Tuubaa bu dee wax, ñëpp xam nañ ne kenn lay waxal, waaye jamono lay jubloo waxal. Moo tax ndigal Sëriñ Mountakha yi doon tudd na ay tur, ku ne xam na ne jamono ko tax di wax. Yàlla defal na xaas kilifa bu mat muy Sëriñ Malick, mu am jëwriñ bu mat muy Sëriñ Khalifa, mu jël ndigal li wàcc waat ko suñu kaw. Yàlla defal la tawfeex bi borom xam-xam bi wax ne am réew xam-xam ak liggéey moo koy jàllale, waaye am kuréel xam-xam bu ànd ak yar moo koy jàllale. Te suba ba léegi ci ñaari àjjuma yi fi daje ñëpp ci wàllu xam-xam, ci wàllu alquran, ci wàllu xasida, seen doom yi bokk na koo ci gis ku ne yaa ko loolu nag taxawaayu fédération bi la te culturel bi ko taxawee te sëñ naa mii ñu dénkoon ko loolu. Mu am ci taxawaay yu am solo yoo xam ne mat naa leeral, ndax saa su ne bu waxtu jotee dana woote réunion, dana yónnee, dana woote, dana xool na la gën a baaxee ba Yàlla defal ci ndam. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax, yàlla kuréel yi nga doon àndal muy Miftahul Xuyuub bi ak Daara Salihat ak mboolem waa culturel bi yëpp. Di sant bu baax sëñ Aliou, ndax wàllu coordonné yi mel, ku ne xam na ne noppalu benn yoon ci jug di coordonné, ànd ko ñu ko daan àndal ak sëñ Moustapha, ñooñu nga xam ne bànqaas fédération bi ak bàyyi bi nga xam ne moo fi taxawal organisation bi. Fekk si nag njaboot gii nga xam ne ñoom la ñuy defal, ñoom la ñuy defal, muy njaboot sëñ Mandiaye Fall, bu ko defee jàmm rek ñëpp dugg ci biir, waaye ñu tànn ci Fallou ak sëñ Modou nga xam ne ñu ne ñoom dañuy jaxasoo saa su ne ci liggéey ñu mel. Yow mbégte bu baax kon ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi, ci sant Yàlla. Bu loolu jàllee, ñu ngi defar suñu bopp ñun waa fédération bi, ndax li may wax ne fédération bi ñooy doom yi, ñooy sët yi, waaye ñooy taalibe yi. Waaye Yàlla dafa doon tawfeex yi ñu wut bànqaas boo xam ne danoo jaay kuréel yooyee, jënde ko ak taalibe, fas yéene doon jumtukaayu sëriñ bi, doon aw dàllam ci fu mu war a dem wala lu mu war a def wala lu mu war a wax suñu kéem lay kattan. Ñu ngi fas yéene jaayante waat ak sëriñ Omar ci jëmmi sëñ Malick, te di ko jaar ci yow sëñ Xalifa bi nga xam ne yow la wax ne yaa ko doy lépp ba tax mu toog ngay nekkal fa njaboot, yow nga nekk fii yiiral ko njaboot. Ñu ngi am ndigal nag yoo xam ne ñu bàyyi ko woon ci sëñ Cheikh Mbacke Diop, ba ci sëñ Makhtar, ba ci sëñ Naar Assane, ba ci moom mii di sëñ Malick, ci taxawee màggalu sëñ Omar ci waajtaay yi nga xam ne nu mu gën a muccee, nu mu gën a kawe. Te Yàlla dafa nu tawfeex. Li may wax ne ñun ay wax sa xalaat lañ yor, bu ñu demee ba jëf jot dana daje yéen, gaaral leen suñu jëf. Su ngeen ñu joxee ndigal rek, amatul xoolukaay, amatul déglukaay, bu fas yéenee ñaan su borom kàttanal ba yooyee ñu wax ak yéen ñu def ko koy jot. Ñu ngi ci waajtaay bis yooyee ak yeneen bis yoo xam ne sëriñ bi dégg na ko, am na ci mbégte, ndax am na ak sëñ Naar ak sëñ Aliou mii ak sëñ Maxtaar dem jékki xool jeex ci sëñ Omar ya fa nekk, am ca mbégte ak yokkute lool. Waaye ñu jógee ko dem Mbaar Seck. Mbaar Seck moom lay wax Daaru Tubaab. Bañ fa demee, ña fa fekk wax ñu ay xibaar yoo xam ne mate na takk dem fa fekk leen, saafonte ñoom, yeesal kóllëre. Ñoom ci seen jëmmi bopp ñu ngi ñu doon xaar, waaye dañ leen a waxoon ne ñun dañoo am ay kilifa. Bu ñu fi ñëwee def jeexital it, dana dem ci kilifa waxtaan ak ñoom. Yàlla dafa nu tawfeex, yow mii fi nekk sëriñ bi démb waxtaan nañ nga ñaan ci am ci mbégte sant sëriñ Malick ci jëmmi boppam.
Jaar-jaar yi xaw tuut mu daanu, bu ko mënee wax noonu, am ci mbégte joxe ci ndigal. Kon ñu ngi xamal ñëpp ne fas nañoo yéene amal bis boo xam ne Mbaar Sekk lañ koy defee, donte ñaari oto ñett ba ku ba lu waay man ba ku man te jëm Yàlla ak sëñ Umar tax ñu def ab délégation dem Mbaar Sekk jàng fa donte ñaari kaamil alxuraan la ngir jeexit ci sëñ Umar ya fa ne ak kemtaan ya fa ne ak mag ña fa ne, mbégte man am ca mag ñu gisee muy ay jeexit yoo xam ne ma nga fa ba léegi fas nañ ko yéene dundal. Su boobaa sëñ Abdou dañ ci def ab coordination moom sëñ naar nii ànd ko ak fédération. Bu ko defee ñi ngi bàyyi alxames lay doon bii di ñëw, alxames bii di ñëw fas nañoo yéene dem Mbaar Seck. Dana yebal sëñ naar bi mu jiitu bu demee ànd ak waa dëkk ba ci wàllu jumtukaay, ndax ñoom fàggu nañu lépp. Xanaa kay kuy dem da nga yóbbaale waat rek ngir bañ a mu mën a bañ a fàtte. Bu loolu jàllee, màggalu sëñ Umar gi ñu ngi koy waaje kenn ko daan waaje ci wàllu communication ci télé yi ak ci rajo yi, waaye ci caravane bi nga xam ne defoon nañ ko daaw, fas nañ ko yéene amal ren di ci woo njabootu sëñ Umar Diop gépp. Bu ñu tabaskee ba am ñaari fan, fas nañu yéene doxe yóobee jaar Gaawaan dem Daaru Salaam def fa escale, jóge fa dem ba dem Rombe, jóge fa dem Bale def fa escale, jóge fa dem Mbàkke Xewar def fa cérémonie officielle. Bu ñu fa jógee dem Mbàkke Xewar daje fa ak suñuy invité, defaat fa cérémonie boo xam ne noppi ñu ci lu dul wane Sëriñ Omar Diop am mbindam ak njàngale. Bu ñu fa jógee ñëw ci penc bi jàkkaarloog sëñ bi, yeesalaat suñuy njëbbal ci moom. Sëriñ bi bu ñu ca jógee nag ba sëriñ bi ñaan ci takkusaan bi, waa culturel bi dana amal bis boo xam ne moom la ñuy wax avant-première di bis sët yi, ñu ngi koy yëgal ñëpp. Bu loolu jàllee, ndigal li nga xam ne yow la sëriñ bi di yónni ci Seex Muhammadu Muntaxa, ngay yóbbu tabaski yi ak di laaj ndigalal màggal la ci fédération bi daan def, mi ngi nii muy am jaayante boo xam ne ñu ngi koy fas yéene tàmbali ci suñu liggéey. Jox ma baax 60,000. Loolu mooy at bi nga xam ne boo mosaan di dugg yam ci Sëriñ Muntaxa, moom la fédération doon barkeelu jox la ko bàyyi sama bi nga xam ne lépp moom lay def. Kon ñu sant ñëpp koy gërëm, di ñaan suñu borom ngeen ñaanal Yàlla ba ñu jaayante sëñ Umar ci seen jëmm yi, Yàlla may kàttan def ko koy jot. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf Sëriñ Cheikh Abdou. Bu ko defee ci wàllu Mbaar Seck moom yi, dañ ci laaj njabootu Sëriñ Omar Diop gépp yëg-yëg bi nga xam ne ñun ña fa demoon am nañ ko, te ña ca dëkk ba nekk li ñu ko. Loolu nag moo tax ñu ne ëpp naa def lii ñu xam ko ci suñuy dëkk, ñi fi dëkk di dund loolu ci Sëñ Omar, ñu sàggan ba njaboot Sëñ Omar di dégguñu ko. Ndax bokk na ca mag ma nga xam ne moo gën a xam dëkk ba, ca njeexital ya fa Sëñ Omar bàyyi, wax na ne moom maam baayam ab muqaddam la. Wax na ne waaye ñoom de seen baay da leen a masawoo bis ne leen damaa bëgg waxtaan ak yéen, ndax gentub daaru bii day seen yoonu demkaayu tool, te fii de jàkka yi seen maam borom de gent bii dafee nekkoon. Ma bañ bis ñëw ngeen tuur fi sobe, ndax day jàkka joo xam ne li mu fi jàng alxuraan kenn xamul nu mu toll, te ñaan na fi suñu borom lu mu ko nangu. Kon ni ngeen ma waggaral barab boobu. Nee na seen wayjur woowu yi daan na def ne saa bu demee ba am soxla, bu yor yor jotee mu dem fa julli ñaari rakka, ñaan fa ay aajo. Ba ñoom sax de ci seenu farlu, ba demee ba ca gentub Sëñ Omar bi, fa jàkkay Sëñ Omar di nekkoon, lu ko sori lu mat 500 mètres, def nañ fa seen jàkka joo xam ne ñaanuwaay rek lañ ci jublu, julli rakka ñaan fa seen borom. Ka nga xam ne Yàlla dogal na muy ab sàmmkat ba fa dëkk, moom na moo nekk li ci gémmiñu boppam di wax ñoom sëñ Cheikh Diop, ñoom sëñ Aliou ñii, waxtu wu ne Sëñ Omar dikk gëm fay dikk ak la muy gis ca moom. Te booba xamul woon ne ñun ñii fa ñëw njaboot Sëñ Omar la. Waaye ne ndeem nee na gis na ñu nekk fa daaw, taxaw fa daaw, taxaw fa daaw jéeg, mu ñëw di ñu nettali gént yi nga xam ne dafay Laaj kii dëkkoon fii kan la. Loolu moo tax ñu bëgg ne képp ku yaakaar Sëñ Omar, soo bëggee jariñu wala nga bëgg a barkeelu bi, alxames bii ñu ngi ciy tàllal loxo mbooleem ku yaakaar Sëñ Omar, ñun ñëpp ñu ànd dem ziyaare di Mbar Sène. Yéen góor Yàlla yi nga xam ne mën ngeen a ànd ak ñun, bëgg nañ bu àllarba ci ndigalu sëñ Cheikh Diop mii danaan am oto mbaar bu nu dem su naagee yeesal barab ba, buñ xëyee baas